Utilise la justice pour éliminer les opposants.
Bo ba nangwe nit kurkida bi gorbe nit ngada ini ba sange, ini ba sange wana laaw du yoon ini ba.
Abdou Mbacké Bara Dolly.
Sonko binala, oh yeah, oh le Greta, oh Sonko binala, oh yeah, oh yeah, yeah, biye jambel yàlla. Fii lay def, fii lay def, fii lay def, fii lay def.
Je suis son frère au Sénégal debout.
Mbacké, coordonnateur PM AMVR. Oui.
Ba 2024 maa ngi lay proposer nga dindi ko le livre rouge.
Alors, je vais demander aussi aux représentants du président de l'applaudissement, qui sera suivi du directeur général du FAISE qui tient à
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Abdou ak Serigne Moustapha di nuyu aussi, mi ngi leen ndokkale bu baax a baax a baax, di leen ndokkale ci lii te lépp lu nekk assemblée rek, képp koo xam ne def dara ci assemblée, ci njaboot assemblée moom, ci njaboot président Malick Ndiaye nga bokk. Vraiment ci li nga def nii mooy livre dafa am importance parce que livre dafay marqué temps. Sëñ Cheikh nii honorable député en situation boo xam ne député bu gën a nekk opposition moo gën, moom lañ gën a jox sax.
À M. Khoureychi Thiam de venir présenter à cette belle assistance, s'il vous plaît. Sous vos applaudissements, M. Khoureychi Thiam.
Maa ngi leen di ziyaare kenn ku ci nekk, di jaar waayu kilifa ci askan wi, waayu témoin, parce que suba moom suñu teewaay fii muy sëñ Abdou Mbacké. Maa ngi lay nuyu di la ziar Darou Mouhty, témoin de l'histoire. Waaye sëñ Abdou ci taxawaayam, def naa ni tey bu ñuy rendre hommage fii war na am pàcc bu am solo buñ koy jagleel, ndax dafa taxaw, ndax ci barkewu sëñ Abdou Mbacké def naa ni tey su ma xamee, su ma xaritoo ak su ma ànd ak ki nga def naa ni ki ma taataan ci li nga xamante ne mooy wàllum politique ak mbokk yi ci waxtaan, di fa sottante xel, di fa sottante xalaat, di fa taataan xel, Di wax ni engagement am moo wone bind livre rouge. Mais quand on parle de livre rouge, ça veut dire il y a eu du sang, deret dafa tuuru. Sénégal tuuru, c'est parce que dafa am nit bu bokk ci benn askan bu tudd Sénégal. Dañ la ne scandale juridique, scandale financier, emprisonnement, torture, assassinat, manipulation. Ci le sang, parce que mon sang a coulé, sama deret tuuru na parce que samay frères dañu tuur seen deret. Naxe am na, waaye justice il faut que mu am. Parce que lan? Parce que politique la, parce que dafa am kenn am neneen nu mu gisee. Déedéet, il faut que tey kenn ku ci nekk fi nga nekk ci li nga gëm muy sa religion pour Sénégal mën a dox. Politique du noonu, politique du assassinat. Pour que tey ñu xam ne li fi amoon waratu fee am, te ñun ñi nga xam ne ñun lay ubbeeti yoon buy joxale ci li nu mel, ndax différence warul nekk loo xamante ne bu ëllëgee dañ ci am kersa. De la révolution qui a été actée en 2024 de par aujourd'hui l'engagement d'un homme. Ñun ñëpp ñu xam ne ay Ousmane Sonko lañ, ay Ousmane Sonko lañ suñu kër, ay Ousmane ci sa engagement politique, ci sa doxalin, ci sa gis-gis, parce que le changement du benn nit moo koy bëgg rek. Le
Ismaïla Diallo pour mu jàkkaarloog askan wi. Honorable député Ismaïla Diallo.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbooloo bi ci teew yépp. Yi fi nekk yépp. Daanaka ba sëñ Cheikh Thioro Mbacké waxee rek sëñ Abdou, parce que maa ngi ko xamee ci législature à l'Assemblée nationale. Je me suis toujours pour ce gars comment il fait, ndax nu mu maîtriser woon règlement intérieur Assemblée nationale. Nan ngay mën a def ba bloquer ay travaux, moom mii moo jàngal. Mus nañu dérouler ay travaux ci biir Assemblée nationale. Xam ngeen am na benn disposition boo xam ne dañuy wax ne dafay am biir ci biir hémicycle bi, waaye moom yooyu ñun daawuñu ko seetlu, mais moom da ko doon seetlu. Donc bii mu indi moom mooy fàttaliku fàttali fi tegaat ci wàllu intellectuel, loolu da ngeen ko xam. Jaarale ko ci Ahmadou Bamba Diop mii, baax na ñu gën a lëkkale daara ji ci réew bi, te dama ciy toftal Imam Dramé mii toog. Livre bi mais dafay fàttali ñëpp ñi nga xam ne tey jii dañuy yëngatu ci politique que ne li xewoon waratul xewaat, li xewoon ndax dañoo dem Bignona di def journée des martyrs. Foofa kilifa yi bari jël kàddu ne xale yi génn àdduna seen sacrifice bi nga fa war a baax, ndax bu amee ñu génn àdduna, ñu génn àdduna ñooñu ils sont obnubilés par la réussite, te loolu dafa war doomu Sénégal bu nekk. Yàlla xam na ne lu ñu defal xamuñu ko sax, ndax saa yu ñu génnee Sénégal da ngay gis dañuy naw nan ngeen def ba réussir en ce sens là, parce que livre yii dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy nettaliwaat histoire suba et pour la génération future. Merci beaucoup.
Je demande à Imam Dramé de venir s'adresser à cette belle assistance, s'il vous plaît. Imam Dramé, ma jox la kàddu gi.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفى والصلاة والسلام.